D'accord. Ci xar mi, am na ci partie yoo xamante ne moom ngay gën a conseillé tey ñu defaral ci xale bi?
Voilà, loolu moom yàgg nañ ko wax, mooy bépp animal boo gis ñu koy lekk rek, am na partie yoo xam ne moo gën a moyen gras, maanaam moo gën a ñàkk a niin. Voilà, bu dee ci wàllu xar bi moom, li ñuy wax jubio, maanaam lu féetee côté bi suuf cuisse bi, waaw, côté boobu niinul bu baax. Foofu mën nañ ko kii ak côte yi, foofu mën nañ fa jël ndawal, ñu jéem ko def su manière mixé ko, wala ñu jéem ko togg ba nga xam ne day nooy nekk pour xale bi dina ko mën a lekk. Ñu bañ ko koy jox mu nekk ay doñ yuy dijj, parce que loolu mën na ko jural yeneen la, parce que bu duggee ci biir digestion wu matière grasse day laaj li ñuy wax si acide biliaire, te acide biliaire foie bi moom moo koy togg. Te foie bi togg acide biliaire yi, c'est juste pour mën a faciliter digestion bi. Léegi bu fekkee ne yow da nga lekk yàpp bu niin bu bëri, léegi nag organisme bi day obligé toggaat acide biliaire bu bëri pour ñu mën a digérer yàpp bi. Te bu ko defee, bu fekkee li ciy togg dafa bëri rek, mën na ko jural yenn cancer colorectal yi ngay dégg, problème colorectal yi ngay dégg, colon yi yëpp, loolu moo koy waral, mooy cancer colorectal yi ngay dégg, colorectal yi ngay dégg. Donc encore une fois, il faut ñu bàyyiwaat ci xel ci liñ ci war a lekk. Liñ ci war a lekk moom warul nekk lu ëpp, muy xale bi, muy mag bi, muy kenn fu mu mënti doon. Mais encore une fois, togg bi ñu koy toggalee pour xale daf ci am important, parce que mën nga jël quantité bi nga war a togg, mais ndax bañ a xam ni koy toggee. Togg bi dafa war a nekk loo xam ne ni warul nekk loo xam ne dafay bëri lu niina, maanaam nga mu ndawal bi niin ba pare ñu toggaat ko ak diw bu niin. On préfère ñu koy def su avec quantité d'eau, maanaam baxal ko, moom moo gën ñu koy def sous forme de ay di ko lakk grillade yi nga xam ne ni parfois yàpp bi day dem ba day def carbonisé si ginnaaw, da ngay gis ne day ñuul. Te loolu c'est un des substances yoo xam ne ni buñ koy fa lekk, à la longue ça peut devenir cancérigène. Waaw, donc.
Donc su ma la déggee daal, xale bi bu ñu ko féetale xëy na lu ñuy wàcce, bu ñu ko féetale lu ñuy def ci dëwlin, lu ñuy rosi.
Voilà, loolu nekkul li gën ci moom. Parce que dañu war a xam ne jour Tabaski bu ñuy togg ñun mag ñi, dañ togg ñun mag ñi, même ñun mag ñi suñ togg dafa am ñu ko war a toggee, waxuma xale. Même xale yi bu ñuy togg aussi, dañoo war a beral xale yi seen togg, mais togg bi mag ñi di togg nga xam ne dina saf trop, lu nekk dinañ ko ci def.
Niin lool.
Niin ba pare saf, loolu nekkul lekk xale. Nekk xale dafay nekk loo xam ne ni du fànn, maanaam du ñàkk saveur, parce que lekk moom goût la déjà. Mais mën nga ko togg de telle façon, am nañ herbe aromatique yi nekk fii. Mën nga jël thym, mën nga jël laurier, persil, yooyu ay am na ay ferñeent yoo xam ne baax na ci màggaayu xale bi. Yooyu mën nga ko toggalee ndawal bi. Mais bu dem jël moutarde bu bëri, dem jël sa ay bouillon yu bëri, dem jël sa xorom bu bëri, togg ko, boo boolewaat diw, boole graisse bi yëpp, non, loolu baaxul pour wér-gu-yaram xale, parce que xale buy lekk, c'est juste pour croissance bi. Te encore une fois, bu ñuy ñëw aussi, dañu war a xam ne lépp.